Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Ki di Yarga Sy di akub leader bu daal di bokk ci parti bii di Pastef, biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci méthode bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di utiliser ginnaaw buy tekki ndombal tànk ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci gouvernement bi te ñu ànd ak ba tey kii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Yarga Sy ne ci opération de désonkorisation bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk di amal ci réewu Sénégal, ne bu koy amal du lijjanti ndax DG bi am na compétence waaw wala déet, waaye ne du daal di saytu ndax ki nga xam ne moom moo ko fara daal di uutu ku am compétence la waaw wala déet. Du amal benn enquête de moralité wala benn enquête au préalable daal di koy jëmale si ki nga xam ne moom la war a daal di tabb ngir mu daal di uutu DG bi nga xam ne dafa daal di jël kàddoom ak loyauté am daal di koy jébbal kii di Ousmane Sonko. Ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati, lu koy daal di firndeel moom mooy que ne daa am akub DG récemment buñ daal di tabb ci gouvernement bu bees bi, te ne kookee moom moo ko daal di oo akub téléphone daal di koy xamal que ne moom dafa daal di jékki-jékki daal di gis turam ci ay DG yi nga xam ne dañ ko daal di tabb ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo sababoon mu oowoon ko di ko doon laaj conseil am, daal di koy xamal que ne moom Ousmane Sonko la bëgg, moom lay topp, moom mooy leader am. Ba noppi daal di koy laaj ndax bu demee daal di rejoindre gouvernement bu bees bi, li ni mel dina métti Ousmane Sonko waaw wala déet. Nee nag moom Yarga Sy lu mu ko tontu moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko du ko mus a daal di wax wala mu daal di koy dicté ndogal lu mu war a daal di jël, waaye ne lu mu xam la woon DG boobee moom mooy que ne responsabilité buy am moom rek moom moo ko war a daal di jël. Kii di Yarga Sy nag ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne bëri na lool ay DG yi nga xam ne daal dinañ leen di tabb actuellement ci réewu Sénégal ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te leen rek moom moo sabab ñu daal di leen di tabb, te moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nekk di amal liñ dippee opération de désonkorisation ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké, ginnaaw ba kii di Cheikh Bara Ndiaye biralee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lenn rek moom moo sabab muy sonk kii di Ousmane Sonko, te moom mooy que ne daa amoon ay suuf yoo xam ne nu mu ko amee woon du yoon, te li ni mel moom moo sabab waa régime président Macky Sall nangu woon suuf soosee, te ne kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké dafa bëgg kii di Ousmane Sonko jëlaat suuf soosee daal di koy delloo, te ne kii di Ousmane Sonko dafa bañ li ni mel, te ne loolee rek moom moo sabab kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké dëkk di song kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ba kii di Cheikh Bara Ndiaye biralee kàddu yooyee, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké daal dina ko ciy tontu. Kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne lu leer ba am moom mooy que ne Cheikh Niass mi nga xam ne moom Walfadjri, ginnaaw ba mu fi taxawee daal di wax que ne dafa bëggoon a jaay Walfadjri, ne jëloon ci lu tolloog 2 milliards tegoon ko ci table bi ngir daal di jënd Walfadjri, te ne lenn rek moom moo sababoon mu bëggoon a daal di jënd Walfadjri, te moom mooy que ne daa bëggoon a supprimer émission bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye di amal ci biir Walfadjri. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ci biir émission boobee lu dul yàq der, lu dul personnifié débat bi, ne ñooñee duñ ko daal di amal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ak Cheikh Bara Ndiaye mosu ñoo daal di nekk ay morom, mosu ñoo daal di nekk ay nawle. Ne moom lu leer ba am moom mooy que ne descendant wu Sëñ Touba direct la, te ne li ni mel moom moo sabab am na luy bëri da koy daal di jomb daal di koy amal ñu ko koy xoolee ci réewu Sénégal. Te ne loolee moom moo sabab kii di Cheikh Bara Ndiaye amal ay attaques yu dul jeex daal di koy jëmale ci jëmmam, waaye mosu koo daal di tontu. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Niass mi nga xam ne moom moo Walfadjri moom moo war a daal di taxaw temm ngir émission boobee ñu dippee Talk Show, émission bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye di amal Walfadjri, ngir ñu daal di ko fay supprimer, ndax ne ci biir émission boobee lu dul personnifier débat bi, lu dul yàq deru gor yi, duñ ko daal di amal ci biir émission boobee. Ginnaaw li ni mel, kii di Modou Ndiaye Cissé di njiitalu kuréel gi ñu dippee 3D biral na ay kàddu daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal. C'est li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kii di Modou Ndiaye Cissé ne démb lu askanu réewu Sénégal génn daal di accueillir kii di président Macky Sall, daal di nekk ay milliers wu sénégalais, ne li ni mel akub message la daal di koy jëmale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu liggéey ak kii di président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal, ndax ne kookee ak expérience bu mu daal di yore day baax lool ci réewu Sénégal, muy daal di jox ay conseil son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ne moo ngi oo son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di dépassé lépp li nga xam ne mosoon naa daal di am ci réewu Sénégal te mu concerné kii di président Macky Sall. Bu ko defee ñoom ñaar ñu mën a daal di bennoo daal di jël réewu Sénégal daal di ko yóbbu ci kanam. Kàddu yooyu nag kooke di Modou Ndiaye Cissé Daal di biral képp ku ci amal akub ñàngat, da nga daal di gis que ne kookee en réalité day saaga martyrs yi nga xam ne dañoo joxe woon seen bakkan ngir kii di président Macky Sall bañ fee instauré dictature bi nga xam ne moom la fi bëggoon a daal di instauré ginnaaw ba mu nekkee woon ci boppu réew mi. Lu leer ba am moom mooy que ne bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxlaa expérience daal di koy jëmale ci ay ancien président de la république, Abdou Diouf moo ngi dund ba tey, Abdoulaye Wade moo ngi dund ba tey, te ñooñee ñaawteef yi nga xam ne moom la fi président Macky Sall daal di amal ba mu daan nekk ci bopp réew mi, ñooñee amuñu ko. Bu bëggee expérience wala bu bëggee conseil, mën na koo daal di laaj yeneen président yu bokkut ak kii di président Macky Sall mi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi boomoon na ci lu tolloo 80 personnes ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di docteur Abdourahmane Diouf, di ministre de l'énergie et du pétrole, moom itamit si jéego yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nekk, te moom mooy di de recevoir ñoo xam ne askan wi nawloowuñ leen, ñu mel ni que président Macky Sall, moom itamit si jéego yooyu la daal di nekk, ndax kii di docteur Abdourahmane Diouf daal dinay dalal kii di Sophie Gladima, di ancien ministre de l'énergie et du pétrole, waaye tamit daal dinay dalal kii di Antoine Félix Diome, di ancien ministre de l'énergie ci réewu Sénégal, ngir daal di sàkku si ñoom ngir ñu daal di koy conseiller ngir mu daal di gën a defar ministère am boobee nga xam ne moom lañ ko daal di dénk. Ci jëfinu docteur Abdourahmane Diouf boobee nag, képp ku ci amal akub njàngat mën nga see jël position bi nga xam ne moom la ci Guy Marius Sagna daal di jël, te moom mooy que ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne kii di docteur Abdourahmane Diouf wala kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo reyoon seeni doom wala ñu reyoon seen njegeñaale ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal, dinañ am beneen position bu wuteeg coûte que coûte bugg a forcer Sénégalais yi ñu daal di jubóog ñi nga xam ne ñoom ñoo boomoon seen doom yi ci réewu Sénégal. Lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne seen njegeñaale lañ daal di rey ci manifestation politique yi daan am ci réewu Sénégal, ñooñee lu ñuy daal di sàkku moom mooy li nga xam ne moom la collectif des victimes di daal di sàkku, te moom mooy ñu daal di andi vérité ci réewu Sénégal, te vérité mënuñ ko fee daal di andi lu dul justice dañ ko daal di andi ba noppi. Donc lu leer ba am moom mooy que ne képp kuy akub leader politique actuellement ci réewu Sénégal te di sàkku akub manko wala akub jugóo boo xam ne da nga cee bëgg a daal di boole coûte que coûte waa parti bii di APR, moom mooy que ne en premier lieu doxoo ci dëgg te bëggoo justice tamit daal di amal liggéeyam comme ni mu ko war a amalee ci réewu Sénégal. Waaye tamit en deuxième lieu da ngay wane akub naafeq bu mot sëkk, ndax lu leer ba am moom mooy que ne du nit kuñ tooñul ci akub mbir moom mooy taxaw di baale ci mbir moomee. Lu leer ba am moom mooy que ne ñenn rek ñoom ñoo war a daal di baale ci réewu Sénégal, te moom mooy ex détenu yi nga xam ne dañ leen a tooñoon tëj leen, waaye tamit moom mooy famille victime yi nga xam ne seeni doom, seeni jarbaat, seeni mbokk ak seen xarit lañ boomoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal, te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024.